Ñu bëgg a taxaw temb ne Mimi Touré dafa jug pour yàq, pour indi yëfu seytaane wala dara. Mimi Touré, bu fekkente ne dañ koo fal tey, am na droit créer propre groupe am, groupe boo xam ne daf ci def ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doy. Pourquoi forcément mu war a continuer ak ñe? Mais loolu jarul dramatiser ba ku nekk naan seytaane laak musóor bi dafa lii ak lii, jaru ko vraiment. Nit ku nekk ak li dal sa xel, te yaakaar naa ne nekk ci nguur moom dafa nekk lu sérieux loo xam ne boo koy def danga ciy ànd ak ñoo xam ne dal nañ seen xel.
Moom day tàmbali rek di gaaruwaale.
Am déet? Du dëgg. Non, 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 Bamba, dañuy expliquer, comprendre nga. Tey jii nii Jomaay, li ñuy wax rek, Jomaay ak Sonko benn lañu. Tey bu ñu demee ba fal Jomaay, c'est grâce à Sonko, ndax ni ko nit yi, loolu ñëpp xam nañ ko, liir yi sax naanee nañ ko ndox. Mais bu ñu jàllee ci cadre liggéey, cadre professionnel, te kii di président de la République dafa taxaw waat ne lépp loo xam ne war na ko def ak askan wi dina ko def. Alors bu fekkente ne ki topp ci moom dafa commencé di indi loo xam ne naka sudul noonu la, moom tey jii nii mun na ko ne carrément du nii nañ defee nii. Bu dee ànduñ ci loolu mooy indi xuloo wala ñi nit ñi naan dañuy séparé wu ci niñ koy waxee daal. Tey jii bu ñu jàllee ci cadre professionnel, bu fekkente ne Diomaye dafa ne jaune na, ki topp ci moom, suñu premier ministre Ousmane Sonko, dafa war wax ne tey jii nii lii jaune na. Mais bu dee dafa am ay xëccoo, parce que juboo am na fi ak xuloo am na fi, loolu day indi problème, te kenn ñaanalu leen ñu am problème vraiment, parce que ñoom ñaar la ñu xamandoo. Tey bu ñu xamee Diomaye, c'est grâce à Sonko. Donc li ñu mën rek di leen ñaanal ñoo ñu rafetal ko rek, parce que actuellement ñoom ñoo fi toog. Mais bu ngeen fi toogee bëgg a nekk ci réew mi tamit, ñii di xuloo fii, ñii di sànnante fii ay xeer, loolu moom je trouve pas que c'est une bonne idée.
Bamba, ñi gën a fumiste mooy ñi toog ci plateau yi sax di nangu loolu. Ñi gën a fumiste mooy ñiy toog ci plateau yi di dëggal loolu. Ndax tey jii bu dee yow kat mag nga moo xam ne dangaa ñëw ci ay parti lañ la waxoon kaay nga gunge, ndax jamono jooju kat ku ne xam ne ne dañoo desu doon li nga xam ne mooy Pastef, ñu woole ne la kaay nga ñëw gunge defar, nga gis problème am wala coow am, Ousmane Sonko génn wax, ngeen bëgg a taxawal loo xam ne défiance la, ndax Ousmane Sonko kat wax na nangam la 8, kon le 11 nañu taxaw wax ko. Bu dee mag mu baax la, doo màggatum koroj kocc laa la wax. Est-ce que war ngaa jël di diviser, di tëj ay groupe, di dugal ay groupe ak di génne ay groupe? Bu dee mag bu baax nga ak ña koy ña leen di défendre, ak ña leen di défendre, ñiy toog di leen défendre, wax nañu dëgg. Gis nga, dëgg mooy dëgg, li ci ginnaaw dëgg dëgg pinton la. Amul kenn ci àdduna bi fu leen faral ku dil lan mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk di séparer, di leen jugement de valeur, mooy kulunaa yi. Kulunaa yi dongu ñoo far d'accord ci li nga xam ne moo jot a am ci Sonko ak Jomaay. Amul fenn. Maa ko wax, mag gurum koroj kott ñi nga xam ne ne boo leen xoolee ñu ne teg def seen musóor yu mel ne ñu ndekkee banaana, ñu ne mujj ne wasin bu liir ba dellu, ñoo nekk ci diggante Sonko ak Jomaay. Nga xam ne génération bu na fekkee nañ ko, fekkee nañu nguuru 80 yi, fekk ngiru 1960 yi, bëgg a ñam ci nguuru xale yi, nguuru 2000 yi. Pourquoi pas màggatum koroj kott yi mënuñu leen a dégager? Parce que pour man Jomaay amul coalition bi su continuer amatul benn sens, parce que xam nga ne dañ laa yebaloon de. Président boo xam ne yow da ngaa nekk présidentiel boo xam ne dañ laa yebal, te Jomaay ci boppam danaan taxaw di campagne pour Ousmane Sonko. Kon tey bu ñu demee ba toll fii, Jomaay war na xam ne ne même buñ ko nee toogal, kon kii benn mandat nga fi war a def. Comme ñoom bu ñu jël ay influence di ko def ci Jomaay, naan ko mën nga am ñaar bala ñett bala nga bëgg réew nag, réew bëgg la moo ko gën. Tubaarikàlla macha Allah, Ousmane Sonko mooy phénomène bi. Ousmane Sonko moo tànnoon, te ka mu tànnoon ku ne xam na ko mu tànnoon. Kon nag maaxadi régler say kàddu.
Mun naa la laaj. Waaw, mun naa la laaj.
Nga régler say nga régler sa May wax nga di écarter samay wax.
Waaw, Ngoné, mun naa la laaj. Non, écarté wu ma.
Di ci dugg naan ñi wax borom musóor yi, ñi wax borom meer yi.
Non, non. Waaw. Musóor yi du yow kese yaa koy wax de. Déglu waaw, mun naa la laaj benn affaire.
Li ma Waaw, loo may laaj?
Dama lay laaj ci cadre professionnel, Ngoné.
Waaw, bu dee journaliste professionnel.
Waaye léegi déglu ma rek. Xoolal noo ñëwee ñu dem. Dama bëgg rek ñu dégloonte.
Bu dee journaliste professionnel.
D'accord Ngoné, dama bëgg ñu dégloonte ak xel te bañ a dégloonte ak xol.
Ñu dem. Déedéet, kenn defu fi xol, nañ ko teg xel.
Waaye léegi waxu Jomaay ak Sonko nañ ko tegee nee.
Émission bi tàmbali naa neex.
Waaw.
Ngom bu dee mooy président.
Waaw.
Bamba nekk premier ministre.
Comme de président kii de premier ministre, yóbbu ma ci Diomaye.
Déedéet, déedéet.
Non, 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 non.
Exemple laa la bëgg a jox.
Yóbbu ma ci Diomaye ak Sonko, bu ma yóbbu ci Kii du Diomaye, kii du Sonko, génne ci Ngom ak kii ba mu saf.
Waaw, d'accord.
Soo bëggee ñu pelloo te jàkkaarloo bi
Waaw. Dinañ pelloo ba mu neex.
Këccëti Bamba.
Ngoné.
Këccëti ki nga xam ne moom solal say lunette ndax sa bët yi baaxul. Balaa nga fi gis ñu ne man la solal rek say lunette, say bët baaxul.
Waaw, d'accord Ngoné, ba tey.
Waaw.
Léegi yow Jomaay Ak Sonko ay xarit lañ. Tuddante nañu doom. Ànd nañ fu ne. Bu ñu demee ba xamante tey jii nii ba Yàlla indi ñu toog, Yàlla moom mooy décider kii toog. Sonko bu nee tamit Jomaay mooy toog te Yàlla décidé wu ko, du am loolu, ala kulli aal du am. Léegi yow Ngoné, dama lay laaj, ñoom ki nga xam ne mooy Jomaay moo toogoon ci chaise bi, moo yëkkati loxoom.
Yàlla
moo waat, déglu ma rek, moo waat ne dinaa def lii, dinaa def lii ak lii ak lii. Bu ñu demee di liggéey ba ca
Jomaay dafa tëdd këram rek, Yàlla tànn ko.
Yow dafa mel ni déggoo ma de. Gis nga yow, man yow du ñu mës a déggante parce que man cadre professionnel laay wax, Ngoné.
Déedéet, yow doo professionnel.
Non, non, danga may déglu.
Yow doo professionnel. Ab journaliste Bougane kase nga.
Waaw.
Ku sa noon di sëlam doo
set. Maam góor, ñu ngi koy nuyu bu baax. Dama ne man j'ai li nga bëgg, li nga bëgg doo ko am.
Waaw, journaliste Bougane ku sa noon di sëlam du set.
Li nga bëgg doo ko am de.
Yow Doo set.
Yow dama lay laaj ngay xuloo. Mais looy xuloo?
Dangaa wax, dangaa wax moo tax ma tontu la. Ma lay laaj ndax Ousmane Sonko, Diomaye dafa tëdd këram rek xëy Yàlla tànn ko ne ko yaay président.
Yàlla moo leen boole ñuy ànd te Yàlla tax ba Yàlla def li gën.
Waaw, léegi moo tax Waaw, léegi nag danga may nangul li ma la wax.
Man tamit nangul naa la ko, man tamit.
Parce que lu tax ma lay nangul kon tànneef boobu ci loxo Ousmane Sonko la yor.
Donc s'il vous plaît, il faut ngeen il faut ngeen Il faut ngeen dégloonte pour débat bi.
Président Diomaye da nga may déglu. Question la da nga ma ko sànni may ma ma répondre la.
Pour débat Léegi Maa Khady, il faut ngeen dégloonte quoi.
Classiquement.
Wax dëgg Yàlla.
Yokkal leen climatiseur bi mu gën a sedd.
Waaw, il faut ngeen dégloonte parce que man xamatuma sax kan moo amoon temps de parole.
Mbir yaa ngi commencé neex. Ngoo jëlal tas Wuyul yow, tu m'avais posé moom nga wax ba pare, mais man dama ne ko rek ndax mun naa la ñaan.
Kan moo amoon kan moo amoon temps de parole? Fama, asalaamaaleykum. Nañ jël Fama.
Waaw, na paama pare rek.
Mu sedd tuuti.
Allo.
Bamba, na ngeen def?
Fama, ça va?
Moom liggéey taxaw.
D'accord, Fama, yokkal kàddu gi s'il vous plaît, ñu dégg la.
Xam nga li ma doon wax mooy lan?
Waaw.
Xam nga Mimi Touré.
Waaw.
Dafa nekk genre nit koo xam ne man duma ko xeebal li mu doon parce que am na àddina ndombal tànk. Mais groupe bii mu ubbi nii, boo xoolee groupe bi ba ci biir, dina am parti politique yoo xam ne sénégalais yi xamuñu leen.
Dëgg la.
Parce que Bamba, da ngay xool li nga xam ne moo raisonnable nga def ko. Président Diomaye ba mu nekkul woon dara, bu leen woowoon tey du ñu ñëw.
Dëgg la.
Te président Diomaye li tax mu nekk dara, dañoo war a xool ki ko teg, te ba mu ko koy teg kenn xamul woon ne président Diomaye candidat bi mu doon da koy parrainer par xam nga ñum jëloon ñëpp ñi ci def da leen a parrainer pour kii. Président Diomaye donc la waxoon ne ko demal wuti ay parrainage. Ñi des ñëpp parrainage député la leen joxoon.
Dëgg la.
Ma lay xamal ne la fi mu ne nii ñuy topp Diomaye ñëpp big bee tax ñu topp ko, mais bi yoratul big bi kenn du ko topp.
Big bi nag moom dafay yor ba 2029.
Déglu ma, big bi Bamba.
Waaw.
Big bi boo ko yoree ñëpp daw wuy si la.
Waaw.
Macky Sall ba mu bàyyee big bi day woo ñu sax du ko faale wala mu dugal ko mën ko fu ma lay def.
Waay.
Nit ki nag ba muy metti ñu di la saboote ak di la taf di la wax lu nekk, boo génnaan di dem miti ñu lay toppandoo ba nga nekkee président ñu taxaw naan bu taxawee ak Diomaye, bu taxawee ak président États-Unis lu muy wax ak bu taxawee di lu muy wax. Mimi Touré kiyam boobu mu taxawal Diomaye président, bi mu génnee ci Diomaye président bu njëkk ba te bokkoon ak waa Pastef, bi muy dem ne cinq personnes moo ko topp, xaw ma six personnes ak moom muy set. Nga dem ubbi sa groupe daal di woo ay nit naan leen wut leen parti politique ngeen ñëw inscrit ci sama président. Xam nga Diomaye, man su ma sañoon sax suba Diomaye dem fekki leen ñu xaar élection maire yi ñëw. Xam nga liñ naan ay buñ ko wuyu yeeg nangam buñ ko wuyu, maire ji koy wuyu ji, est-ce que maire yi nga xam ne ñi ngay dugg ci président Diomaye, est-ce que xam nañ yan maire la? Parce que la plupart ñuy topp Mimi Touré seen gor sax mosuñu koo gañe, seeni gor mosuñu koo gañe. Fii maire yi fi nekk Sénégal la plupart Ousmane Sonko lañ àndal, ndax moom moo leen dafa nekk waa dëkk boobu voté leen. Te maire bu ci dof doflu nag ba jóge ci fa nga nekk dem ci Diomaye président, élection yii di ñëw nga koy xam. Man président Diomaye li ma koy conseillé mooy na deltuwaat ginnaaw, xoolaat boppam, parce que nit mënu la bañ tey nga yor big bi mu bëgg la, bëggu la sa big la bëgg, signature bi la ñu bëgg ci président Diomaye, mais bëgguñu ko ndax jëmmam.
Ok.
Loolu laa koy conseillé nag, ñi ko topp ñëpp bëgguñu ko, bigam la ñu bëgg. Bala mu koo xam tey mu woote woon tey élection tey jii ci Sénégal, billaahi dina am lu ko naqari, parce que li Ngom wax rek laay wuy ji. Instant bi fi ñu toll ci Sénégal, Ousmane Sonko ci candidat yi nga xam ne ñooy def campagne wala ñuy def élection, leader yi nekk Sénégal, gisuma ku ko fi gën a populaire te gisuma ku ko fi mën a gagné actuellement fii ba 2029 comme ci taxawal duma la. Loolu man maa la ko wax tey fii. Te bala nga koo xam élection maire yi ñëw, ba élection maire yi ñëwee ngay xam ne acte bii mu woote Yow gisagoo ma diggante bëtu ko nopp te ñi nga xam ne ñoo nekk Pastef de ci parti apte bi ñëpp leen. Mimi Touré bu taxawoon tey woote suba, Ousmane Sonko woote suba, mu gañe ko, Ousmane Sonko gañe ko. Amul sax demal naa ngi ñëw. Diomaye nañ xëpp ay bëtam xool te xam ne ba mu ci toll Ousmane Sonko di ko teg, dañ ko doon xas ak di ko saboote. Ñu toog ci télé naan ko: "Yow, est ce que mën nga ne président Sénégal? Est ce que yow Sénégalais dinañ la woteel ak sa nii nga melal?" Di ko si di ko sous-estimé ba waa Pastef taxaw di ko défendre. Réseaux sociaux yii, Mimi Touré mënu cee gañe waa Pastef. Wër bii, Mimi Touré mënu cee gañe waa Pastef, parce que boo xoolee li xew ci diggante démb ak bërki démb ci parti bi nga xam ne moo nekk présidence bi, Diomaye recevoir xawma kat ak seen conseil des ministres mercredi bii passé, nga war a xam ne Sénégal Ousmane Sonko koom te Diomaye doful, moo la gën a xam ne Ousmane Sonko tànkam moom la teg Sénégal. Ñi ànd ak moom kenn mënu ko cee gañal kor ba nga dëkk. Maa la ko wax tey te xëppil say bët nga xool li ci kanam rawuli bët.
Allez Ngom Talif, je te laisse faire ton analyse. Maa ngi lay bàyyi nga analyser waat par rapport ak le poste de Fadilou Keïta.